Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Masaw ki nga xam ne ni rek àndoon ngeen di liggéey, muy suñu maam ji fi bàyyi koo tey. Tey yan kàddu rek ngay yëkkati jëmale ko ci moom ci kàddu yi seede ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare?
Waaw, ñu ngi leen di fay, di dellu di santaat Yàlla bu baax, di dellu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ajaratu Jaal nag daanaka carrière am yëpp maa ngi moom a ko ànd, carrière am yëpp ba ni mu bàyyee maa ngi moom a ko ànd, parce que nit boo àndee ak moom 16 ans mosu leen a tàqalikoo, ànd bi yàgg na. Muy nit ku baax, di nit ku dal, di nit ku am kóllëre, di nit ku mën a téye, di nit ku mën a jàppale. Jigéen ju mën góor la, fépp fu góor di taxaw Alaaji Adja Jaal taxaw na fa, taxaw na ay bokkam, taxaw ay rakkam, taxaw ay dëkkandoom, taxaw képp ku am, képp ku mu am. Fans club mi tey jii ñi jógee ay Déni Malick Gueye, Tubaab Jalaaw, Tëngéej, Yaraax, ñépp a ñëw. Xam nga lu ko waral? Kóllëre. Ba mu bàyyee way yàgg na, kenn ku ci ne mënoon ngaa ne ci la nga ne, waaye ba mu bàyyee way yàgg na. Waaye kóllëre googu mu sax seen digganteeg moom, loolu lañ ko téye te loolu lañ ko toppee, te tey jii lii moo leen tàqale. Yàlla nag mooy xool lu ko soob mu def ko, mooy xool lu ko soob ci jaamam mu def ko. Xañ na lii mooy li gën. Yàlla du def lu gënul de, Yàlla lépp lu mu def rek mooy li gën. Kon dañ ko ciy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na Firdawsi di këram, njaboot gi mu fa bàyyi nag, parce que Adja Jaal njabootam xamuñu fenn, Jaal Mbaay rek lañ xam, demuñu dikkuñu. Jaal Mbaay mooy jënd lépp, mooy indi lépp, mooy dem, mooy ñëw. Moo tax njaboot gi nii bu nit ñi demee dinañ jaaxle, ci jaaxle la ñuy toog, parce que xamuñu ku dul seen yaay. Seen yaay kese lañ xam, amuñu it ku dul seen yaay, seen yaay kese lañ am. Kon tey jii bu leen seen yaay wanee ginnaaw, Yàlla na leen wan ginnaaw ak jàmm, ñu dese barke bi, Yàlla teg ci ñoom loxo, Yàlla bàyyil nag seen mag yii fi nekk di Cheikh Ahmed Tijani Daba Seck mi nga xamante ni mooy taam ak Xadi, Yàlla guddal seen fan ban sut seen yaay aw fan. Yàlla mën na ko.
Fukki at ak juróom benn ngeen ànd nga wax, ci biir 16 at yooyu noo daan dunde ak moom wala moom nan la daan dunde ak yow ak chauffeur ni mu jegee?
Ak chauffeur ni mu jegee ki nga xamante ni waaw.
Waaw, muy surtout artiste ngay ànd ak moom, ànd na ak moom nag 16 ans yoo xam ne tàqali ko woon, chaque jour ñooy ànd. Nit ku sell la, ku am diine la, waxtu du ko raw. Fu ñu mës a ne même programme bu jotee bu ñu posé dina julli ay waxtam door a yëgaat ci chaîne bi. Amul tâche, Jaal Mbaay amul tâche. Jaal mention spéciale, macha allah. Yàlla na Yàlla lafal ko cat, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaye bu demee fa mu jëm, non du rëcc lu mu doon def ci àdduna, parce que dina ko fa fekk. Ñëpp nag mënuñoo bokk booloo wax benn kàddu, te kàddu gi yëpp benn la. Kàddu gi nit ñi sedd ci benn kàddu rek la. Li may wax moom lay keneen di wax, kooku it la muy wax loolu la keneen di wax, te loolu lañ xam ci moom. Jaal Mbaay kenn xamul ci moom safaan, kenn xamul ci moom lenn. Xam nga ci moom ngor, jom, diine ak fulla am na ko. Yar na njabootam, kaase na leen, téye leen ba kenn dérapé wul. Te kenn ku ci ne yaa ngi ci sa borom kër toog fa, te fa mu la dëjoon fa nga ne, te fa nga fas yéenee faatu itam. Kon Jaal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yal na ko Yàlla jéggal, yal na Firdawsi di këram ci barki alayhi salaatu wasalaam.
Lu la gën a remarqué ci mère Dial?
Li ma gën a remarqué ci mère Ndiaye mooy ku bëgg lu baax la, ku bëgg ak mbokk la, ku mën a defar mbokk la. Defar mbokk, askanu mbaayeen gi mu bokk wala askanu sugeer gi mu bokk, ñëpp xam nañ kan mooy Jaal Mbaay. Jaal Mbaay du tan xam lu dara, fu mbokk ne fekk na la fa, day jokk ak bokk, du tas ak bokk, tey day defar ak bokk. Te loolu nag bu la Yàlla dimbalee ci àdduna nga nekk fi dund fi ba am 76 ans zéro faute, kooku sant Yàlla la. Jaal Mbaay zéro faute. Jaal Mbaay ñun li ñu li leen Yàlla nag du teg naqar, tiis mooy am, waaye suñu borom du teg kenn naqar, parce que bu ñu doon teg naqar du ñu waar ci àdduna.
Lu taxoon mu bàyyi way?
Lu taxoon mu bàyyi way?
Mu bàyyi way.
Waaw, te parce que xam nga ay at du xaar, Ay at du xaar. Ñoom ñi ngi jeexal, xale yaa ngi yéeg. Xale yi ñi ngi yéeg te xale yi seeni doom lañ ak seeni sët. Kon ñoom ñi ngi dem. Waaye demin bu rafet lañ dem. Dem nañ jël lenge yi jox ko xale yi. Mosoo leen a wax, mosuñoo leen a dégg ñu wax lu ñaaw. Ñoom dañuy yeete di yedde. Ànd nañ maa ngi moom. Benn doomu géeram caaro yi lañ ko fekk. Waaye mu mel benn melokaan bu doy waar. Mais bi ñu xuusee ba dugg ci seen biir, man damaa yaakaar sax keroog bu ñuy génn dañuy rey. Mais Jaal Mbaay da koy joxoñ di ko tagg di ko tagg ba mu ne yàgg fi mu toog. Di jooy di jooy di jooy di jooy di jooy ba mu ne sikkit. Mu ne ko bàjjen, mu ne ko nag ma jël si ñu ànd dem sama yaay. Booba yaayam da koo mere. Yaayam ba ko àdduna ak laaxira te benn doom la. Te benn doom la, benn doom bu góor. Waaye anamu tey loolu ko Jaal Mbaay defal tey ba tey ji jubóo ak yaayam, ba tey ji mi ngi doon dem États-Unis doon kilifa am teraangaam. Kan moo ko def? Doon na sànku. Waaye nag képp kuy defar lu baax na nga ko yokk. Adduna bi jeex na ba noppi. Nit ñi nañu bàyyi xel que ni lii du jaas. Kenn ku ci ne yaa ngi sa kaas, waaye di nga tànq di nga naan. Kon Yàlla nu Yàlla dolli sutura te Yàlla defal nu jàmm.
Yëgoon nga tawat ji? Yëgoon nga tawat ji?
Waaw, du ma tàqale ko moom parce que du ma toog presque 2 semaines yu ma ñëwul ci moom. Du am. Damay ñëw toog waxtaan ak moom ba guddi ma dem ñibbi. Kon yëg naa ko ci biir tawat ji.
Ci biir tawat ji lu ngeen daan waxtaan?
Maanaam moom li mu lay conseillé mooy na nga góorgóorlu ci sa diine. Te na nga góorgóorlu itam ba bul dugg ci luñ lay xeebee. Na nga góorgóorlu ba bul dugg ci luñ lay yóbboo. Te na nga sàmm sa ngor, sàmm sa diine. Ba kenn du la yeb te kenn du la yóbbu fu ñu la war a yóbbu. Loolu lañ dëkkee woon ñu nag moom.
Noo yëge dese bi?
Waaw, man dañ maa woo wax ma ko, bi ñu ma ko waxee nag daf ma soge. Man daf ma bett. Parce que ñun xam nga nit day feebar nekk ak yow mais doo xalaat ci moom dee. Xam nga looy xalaat ci moom wér, mais doo xalaat ci moom dee. Jaal Mbaay ñun nu mu mënoon a mel rek, lu mu fi gënoon a yàgg rek gënal nu. Waaye Yàlla nag mooy xool lu ko soob mu def ko. Xañ na lii moo neex suñu borom. Barki démb la magam bu mu bokkal ndey ak baay, bu ñu dee rawante ay 23 jours la ñuy rabante. Ñoo bokk ndey ak baay, Jaal Mbaay topp ci moom, muy yaayu Maram Mbaay. Barki démb lañ ko la wàcc liggéey. Jaal Mbaay ma nga woon ca dëj ba. Tey waa Tiwaawoon gépp a ngi fi, ñëpp kenn desul, bokk gi kenn desul. Moo tax nga xam ne def lu baax rek a baax. Jaal Mbaay nag baax na ba dem, Yàlla nañ ko Yàlla fayal fa mu jëm, lépp luñ fi ñaan Yàlla na yiw ci moom ci barke alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent Yàlla Muhammad. Jërë ngeen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.